Un gérant quincaillerie boo nga xamante ni si dañ koo dekk ligoté ba pare daal di koy faat ci ab néegam. Mu nekk loo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla, Cheikh, lu doy waar la. Encore une fois, c'est du mar détaillé li nga xam ni moom moo ngi xew ci réew mi. Alors loolu itam yaakaar naa bu dee di nga ci mën a ñëw dina baax. En attendant, je vous rappelle justement les faits, comme ça nga ñëw ci wala.
Ok, vous me rappelez.
Allez-y, non, ñëwal.
Ok, mën nga ci ñëw.
Ok, kon baax na. Alors Cheikh, nee nañ li Kër Mbaye Fall la xew, mu nekk un gérant ku doon koo xamante ni si daal dafa am benn quincaillerie. Et l'image la, xaaral ma envoyé la régie image bi en attendant bala ma ñëw, comme ça ñoom ñu mën a teg image bi, ñu gis mbir mi nu mu demee. En tout cas nekk na loo nga xamante ni si nii lu doy waar la. Voilà. Waaw, je pense que ñëw na. Bu ko régie mënee teg, mu nekk ñi nga mu nekk ñaawteef gi nga xam ni foofu la daal di amee fële ca defal ni yow fële ca Kër Mbaye Fall. Alors li am mooy que ni dafa mel ni Cheikh benn meurtre, nit ki mu ngi tudd Moustapha Samb, dëkk Kër Mbaye Fall, mu nekk koo nga xamante ni si am na lu toll ci 38 at. Mu nekk ko nga xam ni moo géré woon benn quincaillerie. Dañ koo fekk mu daal di ñàkk bakkanam côté après midi bi ci biir néegam lañ ko fekk. Mu nekk néeg boo xamante ne si moom daf ko loué woon ci arrêt jumaa ji. Loolu nag découverte boobu ki ko def, maanaam ki ko fekk mu génn àdduna ci néegam, waajuram bu góor la. Déjà sax moom, au moment où on vous parle, mu ngi encore sous le choc parce que mbir mi daf ko rek daal di bett. Alors premier élément de l'enquête yi nga xamante ni premier élément yi dama la enquête bi évoqué mooy que ni ab agression boo nga xamante ni si mu ngi commencé woon ci bërëbu liggéeykaay, maanaam agression bi gars yi ñu ko commencé fa mu doon liggéey, foofu lañ ko fekk, ligoté ko ba pare, yaakaar naa yóbbu ko ak force ci biir néegam itam. Nee nañ foofee fa lañ ko rek daal di fa lañ ko daal di raye. Alors à ce stade nag, Cheikh, li ñu mën a xam mooy que ni le mobile du crime ba léegi nii nii xamaguñ ko, mais en tout cas les enquêteurs yi ñoo ngi ci mbir mi di ca def ay jéego yu am solo. Alors enquêteurs yi tam actuellement ñu ngi orienté wu vers li nga ne moo nekk benn hypothèse boo xam te noo jàpp ne bi lépp acte ki ko commettre du benn personne, mais ay nit yu bëri ñoo nga xamante ni si ñoo def ñaawteef gu mel noonu. Alors ci lu nga xamante ni si mu nekk forte corpulence boo xamante ni si am na ci victime bi. Bu dee sukkandiku ci les premiers contacts yoo xamante ni yaakaar naa Kawtef com moom moo ko daal di relayer, moo nekk la thèse d'un seul agresseur peu probable. En tout cas loolu moo wóorul. Li ñu li jot a am mooy que ni wóorul ni kenn nit rek moo def ñaawteef, mais day mel ni agression boo nga xamante ni si la am na ñeneen nit ñoo xamante ni si ñoo ci làqatu, ndax koo nga xamante ni si ci bërëbu liggéeykaay ba nga ko fekk, moo nekk quincaillerie ba mu doon jaayee, fa lañ ko fekk, jële ko fa, yóbbu ko këram par force, ba pare exécuté ko, rey ko foofu noonu. Cheikh, loolu jàpp na ni kenn nit defu ko. Alors en tout cas ba léegi nii li ñu mën a jàpp mooy que ni amagul benn interpellation ba, maanaam jàppaguñu kenn ci mbir mi. Mais en tout cas enquête boobu ngay wéy pour ñu xool ba xam ñan ñoo def mbir ak mbir bi naka la demee. En tout cas man la question que je pose mooy que ni naka lañ ko mën a jëlee bërëbu liggéeykaayam, forcé ko ba yóbbu ko biir këram, biir néegam ba mu lee woon, ba faat ko fa te nit yéega ko, kenn rombu leen ba xam kii dañ koo forcé wala dañ koo dëxëñ. Là aussi vraiment, ndax oto lañ ko dugal, ndax dañ ko forcé jàggi ko, ndax dañ koo dugal ci saako. En tout cas man y a une question qui se pose dans ma tête boo xamante ni si leeragul. Nga ñëw ci wàllu rapidement et on termine l'émission.
Waa, jërëjëf. En tout cas daal fi muy xawee d'abord muy Mbaaw, Kër Mbay Fall, ci commune bu Mbaaw, parce que dafa am évolution boo xamante ne comme cité avion ci Wakaam rek, évolution humaine bi day bëri. Léegi boobu boo prévoirul li nga xamante ne mooy sécurisation département bi rek, dafay am problème. Parce que genre yi moo taxoon bi ñuy wax ne Kër Massar dañ koy def département, ñu bëri nangu ñoon, parce que dañ ne aspect sécuritaire bu Sénégal dafa des. Boo ko defee département te mënoo jël li nga xamante ne moom mooy ay agent de sécurité yóbbu leen foofu, duñ mën a saytu di mel. Beneen bi mooy réew mi moom yaa ngi gis ne gis nañ ñoo xamante ne 22 23 mois sax ci ay policiers fay lañ. Ñooñ bu ñu leen fayoon, c'est des milliards et des milliards. Dëgg la day coûter état, mais dinañ mën a renforcer li nga xamante ne moom mooy la sécurité urbaine, parce que c'est des policiers, bu ñu leen fayee rek, pour man mën nañ leen déployer ci quartier yi ni mel. Beneen bi mooy boo ko jëlee ci diine, ki ñu rey ci bërëb bu liggéeykaayam, dañuy wax lenn la, mooy que ne moom jixaat la.
Jihadiste la mun nañ ko tuddee sax, wala martyr la. Koo xamante ne vraiment doolem la doon jaay wala da doon def li nga xamante ne mooy tuur ñaqam ngir dundal njabootam, nga fekk ko fa rey ko. Pour man loolu tooñaange la. Maanaam diine daan na leen bi mu leen gannaaw bi leen diine daan leen rey nit dañ la war a rey. Mais diine boobu moo def ki nga xamante ne mooy vrai jihaad, koo xamante ne ci sabilillah la dee, parce que ci bërëb bu liggéeyam fa mu doon tuuree ñaqam dañ ko fàttee. Beneen bi moom mooy ko de boo ko xoolee ci état de droit rek, même bu fekkoon rayewuñ ko fi mu doon kiyee, indi ko ci këram rey ko foofu, violation à domicile lañ def. Meurtre la, guet-apens la, pour man tuerie la, pour man loo xamante ne xeetu ñaawteef du ko gën a yàññ. Beneen bi logique sax li mu bëggoon mooy que ne man de dama doon xaar ñu ne ci bërëb ba lañ ko reyee, moo goon gën a rafet sax, parce que quincaillerie moom rey nit yomb na fa, parce que paaka yaa ngi fa, si améto yaa ngi fa.
Vraiment.
Waaw, lépp a nga fa. Maanaam bu ñu ko fa rayoon dañuy naan débat bi fi muy toll mooy que ne nan la ñuy def ba au niveau des quincailleries, yenn objets yi nga xamante ne jiyee mun na fa am, bu fekkee da nga fay fanaan, noo mën di def ba du bokk ak fi ngay fanaan, parce que ki ñëw ngir rey si la, boo fekkee si améto daa mel ni yaa ko ne rendi ma. Pour man yooyu c'est à éviter. Beneen bi mooy que ne damay waxaat ci sécurité bi. Gis nga nguur bu ne dafa am obligation ni ngay investir ci lekk di ax naan di ko bàkkoo. Nit ñi seen sécurité nga def à leur disposition. Mais booy xool Sénégal, il paraît que dañuy minimiser le bilan sécuritaire. Day néew ci nguur bu ñëw di bàkkoo ne maa tax ba dëkk bale am jàmm, maa tax ba rey bi bëritul. Mais da ngay ci li ñu concurrencé mooy que ne affaire mbooloo wala ñëw ne man maa duulin bi wàññeeku na. Yow yaa ngi lekk te xam nga ne boo suuree dañ lay rey. Pour man loolu ñàkk a lekk sax bu gën, parce que kenn bëggul nga lekk laataa moo rees mu fekk la ca bàmmeel ya. Kon lekk li ñuy wax dëgg la, la cuisine est plus ancienne que la mosquée. Même dañ ne sax bërigo bu fees du kii, bërigo du fees.
Du yëngu.
Du yëngu, mais tamit li yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Mbaaw daal lañ fa indi sécurité. Fexe ba jaaykat yi. Mais da ngay gis ne man daal réew mi du ma comprendre pas. Maanaam booy xool le secteur informel amuñu sécurité.
Surtout banlieue bi.
Banlieue bi amul sécurité. Te mënuma comprendre boo demee marchand ambulant, état bi déguerpir la. Boo toogee sa kër def quincaillerie, ñu fekk la foofu rey la. Pour man ñaar yooyu yoo xam ne dañ ci war a def. Yaaxal na ma daal, lii warul woon di fi am quoi en fait. Ne serait-ce sax, ne serait-ce lii fi mu amee, Mariama Sagna, premier militant Pastef bi deretam njëkk a tuuru, ci diwaan boobu la dëkk, ci zone Mbao.
Mariama Sagna tamit, est-ce que militant Pastef la woon, Cheikh?
Ah, Pastef ñoo ko wax de.
Ah, loolu dañ ko cee.
Selon Pastef.
Dossier bi rek, waaye man je ne pense pas.
Et ouvrez les guillemets, selon Pastef.
Waaw kay, waaw.
Selon Pastef.
Parce que déjà faatewuñ ko ci front biñ koy faat boobu, manifestation xewul, dara xewut. Le dossier est là, ku ci bëgg am lu leer boo dem gëstoo ko di nga ko gis.
Selon Pastef
Il faut pas dire que Mariama Sagna est le premier martyr ou bien le premier nangam, faut arrêter quand même.
Selon Pastef, merci pour la précision. Selon Pastef, Mariama Sagna bi ñu
Non, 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 Pastef, faut arrêter.
Waaw, selon Pastef, Mariama Sagna, maanaam militant bi njëkk a faatu ci biir front yi, ci foofu la dëkk.
Faatuwul ci front, Cheikh. Faatuwul ci front.
Ah, front la, nañ leen ko jàppale. Xam nga pour man comme dañ ñuy fay ñuy raconter les faits, te boo ma waxoon ne ku ko wax naa la wax diw la, nañuy respecté loolu rek fay léegi, ndax dëgg laax dëgg la, parce que ñaari mooy am, nga wax fen wala nga wax lu amut. Yaa ngi comprendre? Mais Mariama Sagna war nga dégg histoire am ni mu demee.
Waaw, dégg naa ko, mais man xam ne xam naa la l'histoire dafa am lu ci gars yi falsifié quand même.
Waaw, léegi Waaw, loolu nag moo def l'enrichissement du métier du journalisme.
bëgg ñoo gëm loolu.
Mooy que ne di nga raconter ay fen, di nga raconter xam ne diw day fen, mais l'obligation du métier da lay permettre nga ne diw de nee na, parce que santuñ la journaliste rek loo wax mu doon dëgg. Yow na nga xam ne daal sañoo wax ne dëgg la, mais tu as l'obligation, tu rappelles les faits. Pour revenir, mooy que ne la fait Mariama Sagna biñ gëm ne maanaam moom moo njëkk a dee ci Pastef, doon ab jigéen. Foofu la dëkk. Secteur boobu, Kër Massar, Mbao, Kër Mbay Fall. Boo ci amee victime, tu t'en profites. Quand on a le pain sur la planche, on s'en occupe. Pour ban le pain est sur la planche pastefienne. Man loolu laa gëm. Rey daal nit kenn du ko rey, jël alalam sax dem moo gën pour man, nit kenn du ko rey.
Waaw.
Waaw. Jërëjëf.
Yéeme na de.
Dafa doy waar, billaahi, dafa doy waar. Jërëjëf, tëjal ñu.
Jërëjëf Cheikh. Non, dafa am lu ma doon gëstuwaat ci Mariama Sagna quand même. Mais en tout cas, Cheikh, li am ba des mooy que ni d'après ay nit yoo nga xamante ni si ci yu ko jege lañ, nee nañu moom ci boppam Ci néegam lañ ko fekk.
Rek.
Ray ko.
Waa léegi dagguma la, xam nga information dafa am ñaari.
Ba pare ñooñ dañoo jël benn écran plat boo xamante ni si nekkoon na biir néegam. Loolu mu ngi xewoon, Cheikh, yaakaar naa benn samedi 6 octobre 2018 à Kër Massar. Et bien évidemment coincé, jàppal ni kon les criminels, si je me trompe pas, jàpp nañ leen. Information yi circulé sur ce drame qui a eu lieu vers 23 heures dans sa maison de la défunte. Kon leer mooy que ni moom Mariama Sagna mi, mbir mi bi muy xew ay 23 heures, kon 23 heures front.
Voilà, déglul, déglul. Xam nga dama la ne gis nga Mariama Sagna, bañ naa sax, gis nga bi ma lay wax le cas Mariama Sagna, dama la ne première militante Pastef.
Waaw, tout à fait, si je comprends.
Bi njëkk a dee.
Mais maanaam problème mooy que ni en fait man maanaam man mi bokk naa ci ñu indi woon en erreur, comme quoi que justement ci ay front lañ ko rey yu mel noonu. Ça, c'était de la manipulation et juste j'en profite justement pour édifier les Sénégalais sur son affaire, hein, mais je ne parle pas de ce que tu as dit.
Waaw, surtout am na si solo. En tout cas man daal li ma ci bëgg a wax mooy que ne, jërëjëf, li ma ci bëgg a wax daal mooy que ne le cas Mariama Sagna, fi mu xewee, foofu la mbir mi amee. Pastef dañoo gëm ne nguur gi fi nekk ñañ doon jàmmaaloo ñoo leen rey. Loolu mooy fee bi. Léegi bu desee lu dul commenter, dinaa ci wax sama xalaat, mais man la ma gëm mooy que ne sur le dossier Mariama Sagna, Pastef dañ gëm ne martyr la, comprendre? Pastef dañ gëm ne nguur gi fi ne ñoom ñoo ko sooke. Léegi comme ñoom nag tuumaal nañ ko ay nit, loolu pour man loolu ñoom la. Mais maanaam meurtre bi nga ma wax ne fi mu amee, foofu la ñoom ki doon ànd ak ñoom faatoo. Kon ils ont l'obligation ngir balaa leneen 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 di fa xewaat. Pour man mooy affaire bi.
Tout à fait. Waaw, loolu moom dëgg la. Quoi qu'on peut dire, en tout cas daal Cheikh, li leer te li am mooy que ni le cas Mariama Sagna, ça n'a rien à voir avec la politique. Te yaakaar naa loolu mu ngi amoon en 2018. Et là aussi, ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moo nekk les événements de mars 2021 à mars 2024. Te bi ñuy amnistie, li ñu amnistie mooy que ni mars 2021 ba mars 2000.
Non, yàgg na Mariama Sagna.
Kon loolu ça n'a rien à voir ak li nga xam ni moom.